Asalaamaaleykum mbokki internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Coow laa ngi ne kur àdduna wërngal këpp. Xam naa ñi ne fii ci réew mi yaakaar na ne fii la coow li yem, waaye àdduna wërngal këpp laa la wax ma ne coow laa ngi fa. Dinañ ñëw ci quelques internationaux wala anciens internationaux yoo xam ne maanaam dal nañu yëy yàbbi ci mbir, ay anciens footballeurs ak ñoo xam ne dégg nga maam ay experts lañu ci wàllum football. Dinañ ci jukki yenn rek pour ngeen xam ne carrément coow li yemul fii, muy li nga xam ne moo xew, muy CAF bi nga xam ne dafa deal ak Maroc ne daf koy jox coupe bi mu denc denc rek la ci mën Maroc ndax mënatu ko feete. Moo ngi noonu. Ñenn ñi nag jàpp nañ ne sax coupe par courrier la am. Amara Diouf, international sénégalais, moom sax daal na ci nga maam yiy yàbbi àdduna. Mu ne Maroc daal benn courrier lañ ko yónnee, maanaam benn mail daal lañ ko yónnee ne ko voilà, maanaam coupe woo xam ne dañ ko bind ci këyit rek la ñu am, mais gagné wuñ ko sur le terrain. Pour mu leer, maanaam loolu la bëgg a wax. Ñëpp nag loolu la ñuy wax. Patrice Evra, Jamie Carragher, Claude Leroy, maanaam même ñi nga xam ne ñooy marocains yi sax, seeni anciens internationaux wala ñi nga xam ne ñooy seeni experts yu nekk ci télé tubaab yi, ñoom seen jëm bopp nga xam ne xëy na yéene woon nañu Maroc li nga xam ne mooy ndam li, maanaam ñoom sax mbir mi bëggatuñ ko ndax dafa mujjee soof. Dañ jàpp ne même bu fekkee waroon na leen mën a jox li nga xam ne mooy coupe bi ca keroog bis boobu lañ ko waroon lijjanti, mais duñ xaar ba waxtu wi. Kon pour wan leen ne même ñi far ak Maroc ak ñi farut ak ñoom yépp dañu ne maanaam lii mënta dem, xam nga yëfi du dem. Léegi nag man tam xool naa, gëstu gëstu gëstu, à part ab marocain boo xam ne maanaam koo xam ne rek du marocain gis ne Maroc am nañu dëgg. Man seet naa ko ba sonn mais gisuma ko. Xam naa xëy na du ñàkk yéen ngeen gis ko. Biig ba léegi maa ngi gëstu, mënuma fexe ba gis ko. Waaye ñi nga xam ne gis naa seen réaction, ñenn ñi ay marocain lañu, maanaam ay supporters, maanaam dañoo nekk ay marocains yoo xam ne ay supporters képp lañu. Mais ñi nga xam ne ay experts lañu xam leen sax, maanaam am na kàddu yoo xam ne mënuñu ko yëkkati jëmee ko ci mbir yi ndax ñoom sax dañoo comprendre. Ok, dañuy ñëw ci li nga xam ne moom la mooy réaction yi nga xam ne ñenn ñi am nañ ko avant ñuy dem ci chance bi nga xam ne Sénégal am na ko, pour ngeen xam ne Sénégal day am ndam par force. Ci réaction yooyu le maanaam dinañ ci jël, dégg nga maam, ñenn ñoo xam ne xëy na Afrique ñor na leen ak ñi nga xam ne sax bëgguñu Afrique. Ngeen xool réaction yi pour ngeen xam ne lu mel ni gàcce gën a ko rëy ci Afrique. Mën nañ jël sax Jamie Carragher bi nga xam ne moom ancien joueur Liverpool la, waaye bokk na ci ñi nga xam ne dañoo doya dal li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique des Nations bi, moom ak ñi mel ni ñoom, ndax du moom kese, bëri na ci européens ñoo xam ne rawatina ñi ci Angleterre foofu nga xam ne English Premier League bi jamono boobu dañuy nekk ci biir yi ci digg bi, joueur yi war fa jógee dem xeex ba na ñu ngi koy def pour loolu ba mën a dakk, ndax dañu jàpp ne Coupe d'Afrique bi du compétition majeure bu war a mën a tax ñuy libérer ay joueurs ñuy dem. Jamie Carragher am na dëgg, wax na ko démb biñ ko kii biñ ko yëgee. Lan la wax? Ma démb dañuy gis ne événement football bu mag a amoon. Yaa gis ne ñi nga xam ne mooy experts yeeg ñi analyser football yëpp dañuy nekk ci plateau yi. Information bi bu wàccee nekk dégg nga benn bomb, moom mu ne lan: may leen ma benn minute, may leen ma tuuti, ndax da ngeen bëgg a wax ne léegi Maroc mooy champion d'Afrique, nekkatul Sénégal. Coupe boo xam ne Sénégal yëkkati na ko. Carragher mooy wax de, mu ne Sénégal moo gagné final bi, Sénégal moo yëkkati trophée bi, fandi si feete seen victoire. Léegi ngeen bëgg maa gëmloo ne Maroc moo gagné 3-0. Mu ne déedéet, lii ay caaxaan, da ngeen may nax rek, loolu mënul nekk. Mu ne lii laa leen doon wax. Mu ne lu mel nii ci Europe doo ko mës a gis. Mu ne Europe doo mës a gis benn Ligue des champions bu ñu joué wala benn finalu Coupe d'Europe bu ñu joué ba mu jeex, maanaam Euro la bëgg wax wala Champions League bu ñu joué ba mu jeex, ñu joxe li nga xam ne mooy trophée bi, ñu jékki-jékki ñu ne déedéet, nekkatoo champion, léegi indi coupe bi, kee mooy champion, indi leen seen médaille, léegi yéen nekkatu leen champion, kee mooy champion. Mu ne loolu doo ko mos a gis, doo ko mos a gis ci Europe. Mu ne loolu du mos a am. Waaw, that will never happen. Mu ne ndax lii football la wala ay caaxaan la? Yàgg naa leen ko wax, yàgg naa leen ko wax, newoon naa leen Coupe d'Afrique bii nekkul li nga xam ne mooy compétition majeure, du dara. Moom tey ji am na dëgg, na dëgg. Jamie Carragher moo wax lii, te lii nag boo seetee ba ci biir da ngay gis ne dëgg la. Mu ne football maanaam dafa jàpp ne tournoi dañ koy jouer sur le terrain, ci terrain bi la ñuy gagné li nga xam ne moom la ñuy tuddee maanaam compétition bi, ngay nekkee champion. Waaye mënoo gagné trophée tey, suba ñu ne nekkoo champion, keneen mooy champion. Muy loolu Afrique rek lañ koy gis. Mu ne Afrique daal mën nga gagné tey trophée, suba ñu ne gagné too ko, keneen lañ koy jox, kooku moo gagné. Mu ne loolu fii rek la am ci Afrique. Jamie Carragher moo wax li pour ngeen xam ne carrément moom kon am na dëgg. Voilà, donte ne neexul bi koy wax nag ci ay jamono ak ñeneen ñi doon wax, ñu bari dañ doon wax ne waaw, kii moom dafa bañ Afrique wala ñii dañoo bañ Afrique moo tax ñuy wax lii ñuy wax, dañuy xeebal suñ compétition bi. Yéen ñëpp yaakaar naa ne avant CAN bi yooyu noonu yëpp réagiroon ngeen ci ñenn ñi nga xam ne dañ doon wax ne maanaam Coupe d'Afrique bi du compétition majeure, di ko xeeb. Tey képp koo xam ne kon doon na wax loolu, voilà, yaakaar naa ne am na dëgg, te yéen d'accord ngeen ne maanaam loolu moom la ñu gis, ndax CAF du dara lu dul ay caaxaan. Ok, Patrice Evra moom tam ancien joueur la, voilà, nekk koo xam ne moom itam ñor na ko, rawatina Sénégal, ndax moom xeex wàllum racisme ak yu ni mel moo tax li nga xam ne mooy mbirum Afrique ñor ko lool. Moom Patrice Evra moom it wax na, mu ne gàcce mënul gën a rëy lii. Mu ne mësul gis gàcce bu toll nii, scandale la bu rëy rëy rëy. Mu ne ndax ñëpp gis nañu Sénégal gagné li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique bi. Mu ne tey naka lañ mën a waxee ne Maroc yéen a ko gagné? Mu ne marocains yi xam naa bëgg naa leen trop, bëgg naa leen lool de, waaye nag il faut nag ngeen bañ a abuser nag, bëgg naa leen sax féliciter, waaye yëf yi doy na waar de.
Mu ne nag li nga xam ne mooy CAN dafa perdre li nga xam ne mooy crédibilité bu mu amoon. Te wax na dëgg, maanaam ñi nga xam ne dañ doon xeexal CAN, jàpp ne compétition la boo xam ne dañ ko war a respecté, ba ñu jàpp ne sax ñu ngi koy tëkkale ay Coupe d'Europe, gannaaw Coupe du monde CAF, CAN mooy jiitu, Coupe d'Europe mooy jiitu, foofu la nekkoon. Loolu nga xam ne mooy crédibilité bu mu amoon noonu sax, maanaam daf koo amatul. Voilà, léegi kon mbir mi leer na, dañu jàpp ne maanaam Afrique ay lëba fi nekk ak i caaxaan, waaye nag li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique bi amatul benn crédibilité, tekkeetul dara ci bëtu li nga xam ne mooy européen yeeg ñi nga xam ne dañ ko doon xeex. Léegi gi ñu ñëwaat ci waxi ki nga xam ne moom la ñuy wax Patrice Evra. Moom ba tey mu ne CAN bi amatul benn crédibilité. Ba tey mu wax ne li nga xam ne mooy mbir bi mu ko gisee dafa jàpp ne maanaam benn poisson d'avril la, maanaam daal ay nax la ko defoon daal, ay caaxaan. Waaye nag jamono bii mu ne amatul dara lu ko mën a bettati ci football. Mooy looloo tax sax mu fi mu ne daanaka li muy seetaan football bëreetut. Loolu wax moom kii di Patrice Evra, seetaanatul football daanaka ndax dafa bëri ay caaxaan yu ci xew, maanaam mbir mi gars yi sérieutul. Loolu nag bu koy wax daanaka Afrique ñoo ci ëpp loxo, ndax loo xam ne xel nangoo ko fii rek nga koy gis. Patrice Evra nee na gàcce gu rëy moo xew ci li nga xam ne mooy wàllum football fii ci Afrique ak scandale bu mag, te nag CAN amatul li nga xam ne mooy benn crédibilité, yàq nañ ko, CAF yàq na ko. Jamie Carragher nee na waxoon naa leen ko, Coupe d'Afrique bii du dara, maanaam amul li nga xam ne bokkul ci li nga xam ne mooy compétition majeure yi. Tey am na dëgg. Ok, ñu jël ki nga xam ne mooy Claude Leroy, moom itam daal dinay xam ne daal maanaam mbir yi nga xamante ni xew na muy foqarti li nga xam ne mooy CAN bi ci loxo Sénégal jox ko Maroc. Mu ne woon dafa jàpp ne maanaam am na lu ñu waxul, am na manipulation bu xam ne xew na ci suuf pour décider lu mel nii, te lii nag maanaam nekk na loo xam ne lu suufee la, lu xeebu, lu gàccelu, loo xam ne maanaam xel mënu ko nangu, te image bu grave la nag pour li nga xam ne mooy CAF. Maanaam fi ni CAF moom mënatul wax lu tegu lu nit war a mën a gëm, mooy ñi fa ne nii rek ñoo yàq mbir yëpp. Léegi nag moom lañ ca teg moom Claude Leroy mooy moom dafa mel ni daal Maroc maanaam lépp lu mu dugg rek mën na cee génn. Moom loolu wax, mu ne fi ni daal li mu gisee mbir yi mooy Maroc lépp lu mu dugg rek mën na cee génn, ndax xam ngeen ne Maroc yu bari yuñ koy toppee bu fekkoon tey woon wala lu bari lu mu def buñ ko toppee woon tey ji Coupe du monde bi sax du ca dem, ndax mënoo organiser ba noppi bàyyi ay booy ñuy dugg ci terrain bi di jàppanteeg joueurs yi nga xamante ni dañoo dagg, dañoo jouer seeni compétition ba yegg si final, ñuy dugg di leen bunda xataal te dara fekku leen ci, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne teg nañ ko seen der. Voilà, lu jëm ci wàllum corruption, loolu yëpp ñu leen koy tuumaal. Maanaam ba tey jii ni mu mel ni Maroc dañ ko raxas ba mu set, ne ko defoo dara, yaa am ndam. Moom dafa jàpp ne Maroc kon lépp lu mu dugg rek mën na cee génn. Loolu Claude Leroy moo wax loolu, te dafa jàpp ne ab victoire ci football maanaam ci terrain bi lañ koy amee, mais pas dégg nga maam ci li nga xam ne mooy ay bureau. Voilà, loolu tam gis-gis boobu daal na koy am. Experts yi ci wax bëri na trop. Am na koo xam ne ancien international égyptien la. Voilà, moom it daal na ciy wax. Moom nee na moom sax bëgg na féliciter li nga xam ne mooy marocain yi, waaye mënu ko, donte ne ay frère am lañu, ndax mosul gis lu mel nii. Dafa jàpp ne football moom ci terrain bi lañ ko def. Ñi ci wax dañoo bari de, gars yi bari nañ trop, mais pour mu leer, Sénégal dina def li nga xam ne mooy appel ci kanamu TAS.